Asalaamaaleykum yéen waa groupe WhatsApp Ar-Rahma, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Ñu ñëwaat ak yéen ci seen naafila 20eelu guddi ci weeru koor. 8 rakkaa lay doon. Rakkaa bu ci ne nga tari ci faatixa benn yoon, teg ci lixlaas ñetti yoon. Sëriñ bi nee na ku ko def, incha Allah des na ko bindal tuyaaba ju toll ni limu mboolem lu nit mësa def ci lu baax, te des na ko jéggal mboolem bàkkaaram yépp yu njëkk ak yu mujj, te Yàlla dana ko musal ci lëndëm lëndëmu bàmmeel, te buy dugg aljana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay àndal. Jërë ngeen jëf.